Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Bon gars yi, dafa jot ma tontu ay message yoo xam ne ñu bëri dañ ma koy bind ak commentaire yi may lire. Soxoreewuma Youssou Ndour, soxoruma ci Bercy bi, réussite bi ñëpp ci kontaan. Man Youssou Ndour taxul may wax, Youssou taxul may wax. Naa féq yeeg saytaane yeeg ñi nekk ci biir ak di ñoddi loo xamante ni doonuñu ko, di cuuc fee capp fee, ñoo tax may wax. Du Youssou Ndour. Youssou Ndour dëgg la, def na fi lu ne, kenn du ko werante ci Sénégal. Lam fi def musique sénégalais fi mu ko yóbbu, ñëpp ko xam, loolu amul umpale. Yaa ngi dégg? Mais garab ci kaw lay fekkantee. Man sama Wally Ballago Seck laa gëm, te gëm naa ne fu Youssou Ndour toll, Wally dina dépasser niveau boobu di dem. Loolu sama gëm-gëm la man Adamo. Waaw, point bi may waxee ci Youssou Ndour mooy Omar Pène. Gars yi, Omar Pène, déglu leen ma bu baax. Ba mu dalee ànd ak ay Ismaïla Lo, ay Omar Pène, ñooñu ay Papa Thione, ñooñu ay concurrence su Youssou Ndour la woon. Youssou Ndour ba mu dalee tëgg Bercy ba tey, Omar Pène mus sa teg tànkam biir Bercy, musu koo invité ba tey. Xanaa kon Birane Ndour moo ko ëpp xel. Ba tey Birane Ndour ne ko: "Ah papa, musumaa gis Omar Pène Bercy, te ban may tudd ah jabaram moom moo ma doon uuf." Invité ko, mu doog koy invité Bercy, mais dafa ñaaw. Xanaa kon Birane Ndour moo ko ëpp xel. Omar Pène concurrence Youssou Ndour, ba Youssou Ndour danay tëgg Bercy ba tey, Omar Pène mosu faa teg tànkam. Mu bàyyi ba tey mu màggat xuur baat bi sokola, mu doog koy invité. Beneen bi may ñëwaat mooy Baaba Maal. Nit ku baax nga yow, wóolare Papa Thione nga. Baaba Maal, yow yaa waxoon ne Wally Seck fépp fu muy tëgg ci àdduna bi, ah international ak foo mënti doon, di nga ci jàpp, di nga ci dugal sa loxo. Waaw, kon nag Bercy Arena bii le 22 juillet fii ci Allemagne, Bercy Allemagne, ah Bercy Allemagne bii le 22 juillet fii ci Stuttgart. Waaw, Baaba Maal, ñu ngi lay woo ak mbokki alpulaar yépp, ñu ngi leen di woo, mbokki alpulaar yépp, képp kuy yeewoo rek ah ci Sénégal wala ci Allemagne, foo mënti nekk rek, ñu ngi lay woo ci li nga xamante si nii moom mooy Bercy Allemagne Stuttgart le 22 juillet bii. Beneen bi mooy Sidi Diop mi ngi Paris. Sidi Diop, Youssou Ndour ko fa jëlee. Yaa ngi dégg, dañ koo jëlee Sénégal pour indi ko Bercy. Ah Pape Diouf, xam ngeen ni mu mel ak Youssou Ndour. Léegi nag ñaar ñooñu, lan moo tax ah ñëwuñu Bercy ak lan moo tax teguñu fa seen tànk? Bu ngeen bëggee ay renseignement, bindal leen ma ko ci commentaire yi, ma tojal leen yax bi. Deen jaar ci man.